Moo bëgg ñu taxaw ñu waxtaane ko. Donc Macky Sall, loi amnistie bi nga xamante ni bëggoon na ñu voté ko fi nga xamante moom mooy Assemblée nationale. Naam, ñu bari di wax que ni chaque jour libération Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ma la doon laaj, amnistie bi nga xamante ni Macky Sall def na ko biir Assemblée nationale, ban jàngat nga ci am?
Kan moo ko demandé?
Macky Sall.
Non, amnistie, kan moo demandé amnistie bi? Kan moo ko demandé rek? Te ñoom ñoo leen tëjoon. Waaw, nu ñuy def ba génne leen? C'est pas parce que amnistie bi la tax ñu dem di seet. Boo leen laajee, ñu naan waaw, il faut des articulations moomay réer quoi, décrypter l'atmosphère, maanaam fexe ba nga xam ne yëf yi day sedd daal, def ci glace. Loolu du dafa naqaree dégg de.
Mais voté nañ ko.
Ah waaw, bon, xam nga ñoom boo nekkee ci réew boo xam ne ñi jiitu lu leen neex la ñuy def te mënul loo leen dara, yëfu maa tey bi foofu la nekkee, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, daal di làmboo yooyu.
Mais libération Ousmane Sonko, nga yaakaar ne ak Bassirou Diomaye Faye jotul? Parce que sénégalais yépp loolu la ñuy xaar.
Daf ko ëmbal ci biir, balaa mu koy tekki foog mu lijjanti boppam. Dafa dugal amnistie pour ñu fàtte lépp, yépp glacé, waaye mu denc làq, parce que cela veut dire que ni ba léegi comme brem pexe la, mu ngi lalu ci pexe yi, parce que dara wóoru ko ni su génnee ci lii ba amnistie Diomaye ak Sonko, fa may mujj moom fu doy waar la. Mi ngi natt ëllëgam rek. Amnistie bi kenn laaju ko ko, mu xëy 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 bés rek daal ne dana ko dugal. Buñ ko voté wul sax, dana daf koy yóbbu fan CC, Conseil constitutionnel. Ah, lu waral précipitation boobu ak lu ko tiital?
Est-ce que nekkul sénégalais yi di wax dafa bëgg bu demee protéger ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci ginnaawam moo waral?
Loolu mënu ko. Gis nga, loi dafa sew. Niñ ko defee nii ba amnistie ñëpp, nañ continuer loolu ba ni ñëpp génn. Bu changement nguur di am, loo bàyyi woon di nga ko seetaat lu bët ko, te loolu ci yoon lañ koy teg. Waaw, duñ ne du nekk fayonto, ci yoon lañ koy teg. Boo faagaagalee nit, dël bar dóor ko, te ki yore woon fetal bi ñoo ngi koy gis jaxran ci vidéo yi. Waaw, muy visé, man mii seetaan naa ko, mu tiire ba pare téye ni fetal bi, làqu ko, deful dara, daf ko téye. Rawatina ñiñ fi wane woon daal ne ay policier lañu, ay nit la ñu jël nii rek. D'ailleurs mooy nuñ koy wooyee te sax nervi yi, ñu ne mënuñu tiire, xool leen kii ni muy def, ñu def ko exprès. Pourtant ay policier lañu de, ay policier lañu, mais bu nekkul policier nekk gendarme, parce que dara wóoruma ci quoi. Loo tax ma wax loolu. Alors léegi ñu dugal leen ci biir, ñoom ñu def la ñuy def. Dégg naa sax am na ñoo xam ne ñi PA la ñu yore, pistolet automatique. Donc ñëw ne xàng nit ki ci bopp, mu tëdd, nga romb ko dem. Mu mel ni màdd boo xam ne nii rek da ngay ñëw dagg bakkan bi rek, daal di xëtt yoon wi nga xam ne ni moom ngay jëfandikoo màdd bi. Donc mais loolu mooy lan?
Tey seetaan nga campagne bi, donc naka nga ko gisee?
Nañ def glace ci seen yoon ñoom ñëpp, waaw, te saraxe glace. Nañ def glace ci seen yoon te saraxe glace. Man li may dégg, dama ragal daal. Waaw, dama ragal. Ragal bi du man maa ragal, mais soo déggee man ni la dama ragal, c'est-à-dire mujj ga laay xool quoi, parce que wóoruguma ba léegi de waa ji ñu jàkkar lool am na lu toll ni tarfatal ay yu mu bàyyi.
Comme joxe na date élection, nee nañ campagne, yaakaar naa ni Campagne ci jàmm, dem élection ci jàmm aussi.
Loolu la ko ñëpp di souhaiter, mais gis nga, bàyyi pexe boo gis du joxe pexem yépp, day xëcc benn pexe bu ndaw bu sew en cas où wala au cas où. Doo joxe lépp. Booy dem guerre, sa arme yu bari yoo xam ne nii dañu gaaw néewal nit ak faagaagal nit, doo ñëw rek jël yooyu commencé tirer, bal yi jeex, nga looy def? Dem tëddi. Te bu boobaa sa ennemi day dal sa kaw. Waaw, est-ce que du yooyu la waajal? Parce que sama xel ni mu ci teeyee vraiment.
Maanaam sa xel dalul.
Dalul ci lenn. Man La ma joteeg Waaye dama lay wax kay, la ma joteeg moom ba tax ma def ni jël un pas recul.
Ci élection yi. Campagne yi.
Non, du un pas sax recul, du reculer d'un pas, mais plusieurs pas. Parce que
président de la République Macky Sall.
Gis nga, kéwél bu ci foogul rek du weesu rënd. Nañ ko gànnaayoo, parce que moom tant que jógeegul ci réew mi, ay mbiram bu ci wóolu lenn, parce que bàyyi pexe boo gis du joxe pexe yépp, day làqu pexe di xaaru pexe, day làqu pexe loo xam ne mooy contrecarrer lii ñëwi ji ëllëg. Du añ du reer, waaye lu matul sedd la. Dafa bokk ci nit ñi nga xam ne nii saa yoo ko tiimee ne ko bopp su naree am njëriñ, nopp yuy dégg tey sax moom il bouge ses oreilles, il fait ce qu'il a à faire.
D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo li nga wax. Comme nee nga élection yi le 24 mars la campagne bi, mais na nga ne nañ xoolaat bu baax.
Gis nga date boobu.
Waaw, date 24 bi, waaw.
Waaw, xam nga, du gis nga li ko indi. CC dañu joxe 31, moom mer bi mu mer moo ko yóbbu ne non, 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 24.
Mais papa, nga yaakaar que ni le 24 février, 24 mars, un mois, donc lan nga am yaakaar que ni moo taxoon Macky Sall pousse élection yi ba tey ji mu jàppal ñu date le 24 mars, ba ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, naka nga ko gisee aussi?
24. Dara wóoruma ne danañ ci dem vote, danañ woote yi ba léegi, parce que Non, gëmaguma ko tant que nit ñi demuñu ñu voté ba ñuy joxe résultat yi su.
Ba léegi gëmoo ni élection yi?